Maître El Hadj Diouf.
Non, Maître
Ah, Maître El Hadj Diouf daal moom, waaw, dafa bëgg fayu. Maître El Hadj Diouf moom dafa bëgg fayu. Kenn xamul fu mu far.
Non.
Tey mu contre Macky Sall.
2011, Sonko moo ko moo boole woon gars yi, bokkoon si gars yi doon manifester naan ko violeur, violeur. Mooy bu mu jugee France, mooy si kiiw affaire avocat boobu noonu pour Batalo Joola. Loolu la bëgg revendiquer pour fayu nag. Moo tax nag mu bëgg yaa ma gën a xam convoqué Adji Sarr, waaw.
Mais 14 personnes décédées si, est-ce que jàpp nga ni moment bii la woon pour Adji Sarr génn di waxaat ci waxi Sonko?
Non, mais Adji Sarr moom su ko Sonko defu woon dara, du am fitu génn jàkkaarloog Sénégalais di wax. Mook Sonko am na lu ñu sekk, moo tax ba mu jëlee si ëmb mu génn di wax.
Ah, kon da nga jàpp ni Sonko moom moo ko ëmbal?
Ah, ñam na si kay, ñam na si bool bi moom.
Si yoon moom ñam na si.
Ñam na si baye ñam. Ah, tamit Sénégalais du ñu ay dof, ñam na si.
Mais violé wu ko quand même.
Violé wu ko de, mais ñam na si bool bi. Boolu añ bi lekk na si ba ñogonalu si.
Mais kon loolu amul droit porter ko ci plainte.
Amul droit porter ko si plainte, mais ñam na si bool bi. Ana ku nga xam ne moom moo war a nekk président du Sénégal, ah, am ñaari jabaram si gàllem, génn dem si ay salle de massage pour gars yi massé ko tamit. Waaw, tamit loolu am na yoo xamante ne yéen wul maanaa quoi. Te borom salle de massage bi si boppam, ah, bëggul wax lan moo nekk si salle de massage bi. Dëggante Njaay moo tax mu bëgg a jël toor bi yëpp sànni ko Adji Sarr, ne Adji Sarr moom moo bor, Adji Sarr moom mooy def. Mais soo xoolee ba ci biir, am na lu làqu ci biir.
Mais moom nee na Sonko bu jëlee kaamil teg ci loxoom waat ni sequñu dara, mu retiré plainte am.
Non, Sonko du tee jël laamin kaaminam teg ko si loxo, su ko tegee si loxo day lakk. Sonko sekk nañ dara, man maa la ko wax. Fekkee wu ma ko de, mais sekk nañ dara. Déggoo ma de, ñam na si bool bi, añ na si njogonalu si di xaar reer.
Ba
Añ na si, añ na si.
saa waay Daw.
Adji Sarr dafa yeb Sénégalais yi, xaw ma dafa yeb Sénégalais yi, xaw ma dafa yaakaar Sénégalais yi da nga ko ragal, xaw ma lu mu doon. Munul fexe benn nit boo xam kenn xamu ko, inconnu la, kenn xamul fu mu jógee, ba Sénégalais am 14 morts, Sénégal am 14 morts, xaw ma 13 morts, ba pare mu génnaat fii naan ay Sonko lii ak laa. Adji Sarr ci boppam, Yàlla bu ko waa, Yàlla bu ko joolaay bàyyi fu mu tëdd, Yàlla dee tam yow.
Mais moom nee na dafa ëmb quoi.
Neen dafa ëmb.
Yow gëm nga ëmb bi?
Ah, wóoru ma de, wóoru ma, waaye daal man tamit du ma setal Sonko. Xaw ma ne dafa ëmb de, waaye Sonko tamit du ma ko setal, ndax góor a jigéen fu ñu nekk seytaane dafay nekk, te seytaane dafa bari doole. Te aji te Sonko ci boppam moom it setul ci la xorom bi.
C'est louche, c'est louche quoi.
Moom it kenn demul mu ne boo bëggee.
Mais yow gëm nga ni Sonko moom moo ëmbal Adji Sarr?
Moo ko ëmbal de, moom la de. Moom la de, mooma.
Ba pare xoolal, ba pare Adji Sarr am lu si kon, Adji Sarr am lu si kon. Tey danaa 18 ans la am, soo mu ne 21 ans la am, gannaaw soo mu ne dañ maa biiral lii. Moom daal wax yi muy wax du doon benn, chaque jour ak wax ju beex, moo tax gars yi duñ ko mën a gëm.
Ay le 23
Moo dëbb si gën gi, Sonko moo dëbb si gën gi. Sonko moo
Waaye Sonko daal moom it jabar Sonko yi tamit kenn demul ñu des. Problème mu ñàkk seen ñàkk jógee moo waral lii yëpp, moo waral 14 morts, xaw ma 13 morts. Buñ jógee woon dëgg, mais ñu génn si télé bi naan nii di capp capp. Buñ jógee woon dëgg-dëgg, duñ bàyyi seen jëkkër beneen nit di ko maase. Loolu amul fenn si àddina. Ñoom it lépp ñoom la. Wax leen ñu dem ñu jàngi massage.